Moom su ma masee xam benn góor bu dul moom, Yàlla bu ma jariñoo sama njaboot gi. Li may wax, Yàlla bu ma jariñ dara. Ma dem, su ma demee maag, su ma ñëwee day sumi sama silib bi wala mu tifli na ma. Su woowee, soo ñëwee mu wow, soo ñëwee dinaa la dóor ba nga bëgg a dee. Su ma ñëwee dina ma xocc ak chaîne bi may takk. Chaîne bi ma takk mës na ma koo xojee ba sama baat bi, soo ma xoolee da ngay foog ne dañ maa rendi. Ñëw maa wax, ñëw maa téléphone, ndax temps boobu 2000 la woon, téléphone fixe daanaka moo bari woon, te ñu oo ma téléphone bu ma wootee, ñëw maa génn dem ci télécentre yi. Ma ragal mu may tëj ci kër gi maak sama aaw. Sama aaw bu tëddee moom dafa jonge, ndax moom ñi fa tàgg ñi tas ñépp fañ ko bàyyi ci kër ga. Su tëddee moom, su xëyee suba na ma: "Sama jëkkër lii la ma doon defal, lii la ma doon defal." Kon yow boo fanaanee moom bu bët setee, dangaa war a wax, danga maa war a wax lii la may, lii la la defal, lii la ma defal, di ma ñaawal. Ma di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy ba ni ma ëmbee sama taaw bi. Ma ëmb sama taaw, ba ma ëmbee sama taaw ak moom, mu metti lool ci man. May wàccu di jafte, ëmb ay seex, mu may dóor ci ëmb bi. Te di ëmb bi ma ëmboon ay seex la, ma avorté. Ba tey ëmb boobu noonu la sotteekoo. Sama yaay seet si ma, dikkeel ko, du ma ñemee sax toog sama yaay lu yàgg. Dalay yee ay 3 heures du matin naa la toggal ma mu xam sax taxul yooyu yëpp xaw ma ko woon. Mujj gi ma yore feebaru bopp. Sama yaay moom tamit dégguma ko, pour moom damaa war a toog rek sëy, ndax moom loolu la xam, xamu ci dara ndax mag la. May dund lu metti, samay mag ñoom ñi ngay sëy seen sëy. Ma nekk ak moom, suy wàccee dañuy rang di ko nuyu, di dox di dox ba ma ëmbee sama ba avorté ba am 3 weer, ma delluwaat ëmbaat sama doom ji tey jii muy doom yu jigéen. Mu tàggoo ne day dem Màkka, di jafteeg moom, mu jël benn tantaam teg ko ci kër ga, ne ko mooy garder kër gi pour ñu bañ a, pour man ma bañ a génn, bañ a dem fenn. Su may dem marché damay ànd xale, su may ñëw mu may garder. Te bu ñu nee suba lay jógee Màkka la ma takkal wujju, fekk maa ngi ëmb ba am 7 weer. Mu ba mu ñibbisee, indi ay valise am, indi ay yéppam, na ma: "Man damaa bëgg nga toog sa néeg, amatuma yow ay. Léegi man sam takk naa ñaa ñetteel, fa laay nekk, moom laay demal dikken." Métti boobu jàpp ma sama xol bii di ko ronger chaque jour. Ma nekk ci ëmb boobu ba ni ma amee doom. Gis nga sama doom jooju tey jii am na 17 ans. Kon tey jii maa ngi ko wasin 2002. Bi ma ko wasinee dafa am problème mu bopp ak dënn. Xam naa ne ni ma ko ëmbee woon ay métit ak ay jooy moo ma indi loolu. Mu naan ma dara jotu koog, dangaa xamandi. Ndax saa yi ma ko waxaan na ko lii nga may def metti na, lii nga may def naqari na, mu ne ma: "Xam nga la kañ lay changé? Bis mu ma tegee ci jaat dem suuli ma, ci lay changé." Jëkkër joo xamante ne nii ñu ngi koy may mu juddu 42, yow nga juddu 80. Seetal kii ñaata at la ma magee, ma nekk di ko sëyal. Lépp li ko waral mooy ñàkk rek ak ñàkk moyen.
Maa ngi gis Njaay, maa ngi gis Njaay muy yëngal bopp bi, waaye maa ngi gis ñële taxaw ci biti tamit di seetaan, ñu ngi def ay acte ak ay di ma wan ay loxo ak yooyu, waaye duñ ci commentaire agum. Dañuy bàyyi bi nga xam ne moo ci des, ñu déglu ko te ñëwaat.
Ma toog fa di muñati, di muñati ba am fa sama ñaareelu doom. Sama ñaareelu doom boobu noonu, ba ma ko amee, keroog jour ba ma koy wasin dafa métti ci man. Clinique bu ma dem, hôpital bu ma dem, ñu ne hôpital bi fees na. Ñu woo ko téléphone ne ko kaay jël ko yóbbu ko clinique ndax sonn na. Nii muy amee doom nii, doom ji dafay saisi, kay dimbale ko. Mu toog këram, toog këram, toog këram ba doom ji ëlbatiku ëlbatiku, ma nar a dee. Keroog doom jooju noonu ci jëm boppam dañ maa pikiir, di ma fanaanee pikiir ba bët set, ci la doom jooju doog a judd, ndax négligé bu ma négligé. Ba doom jooju juddoo, ma ñëw, samay mbokk ñëw ci xew bi. Chaque jour mi ngi xool ba xam maa ngi woo samay mbokk wala maa ngi wax ak ñoom. Kenn ku nekk naan ma dangaa jeex. Ma ne leen wasin gi rek la moo metti, nangam ak nangam. Ñemewu maa wax ndax sama yaay daf maa yarewut woon nettali. Mu may noot rek di ma noot ci këram gi. Ba doom ji amee 3 weer ba 4 weer jëm 5 weer, mu woo ma na ma: "Kër gi yow lu la neex nga fii def, di seetlu naa di sol lu la neex, di sol yu gàtt. Léegi sa yére yi damaa bëgg nga jël yére yépp maye ko." Mu ne ma: "Léegi damaa bëgg nga sol ay grand mbubb, ay grand mbubb kese laa bëgg nga sol, bëggatuma nga sol tay baas, bëggatuma nga sol robe, grand mbubb kese." Ma d'accord, jël yére yépp maye. Mu jox ma, ma dem jënd ay grand mbubb. Ay grand mbubb rek laay sol. Su may dem marché mu may topp comme ni ma la ko waxee nii. Su ma ñëwee day summi sama silib bi: "Kan nga sëyal? Kan moo la woo marché? Silib bi def na nii." Lu bon lu nekk loo xalaat ci àdduna mu ma koy def. Ma ànd ak loolu di ko muñ ba xale bi amee un an, mu jàpp xale bi, su yuuxoo tuuti sax mu jàpp ko dóor ko mu bëgg a dee. Ba xale bi laa la wax daf de, ma naan ko xale bi defu dara wala di nangam. Mu ne ma: "Léegi damaa bëgg nga toog sa néeg, bul fanaan seeti sama néeg, del toog sa néeg, man banaa la." May toog sama néeg di muñ loolu, di muñ loolu, di muñ loolu ba sama wujj mu ñëw na sama damay yóbbu sama aaw bi Màkka. Ma ne ko: "Waa loolu de baax na nijaay." Ñëpp di wooyee nijaay, maanaam man bu ma ko wooyee turam naa koy wooyee nijaay, mujj nijaay rek laa koy wax. Ma ne ko: "Nijaay, loolu rafet na." Mu ne ma: "Yow dafa am luy rafet, loo xam luy rafet ak luy ñaaw sa yoon newu ci, dama ko yóbbu Màkka." Ba mu ko yóbboo Màkka mu dem, ma nekk ak moom ci kër gi, mu may toroxal, lu nekk mu ma koy def ci kër gi. Mujj mu woyi benn rakku yaayam ne ko: "Ñëwal toog ci kër gi, yaa may toogal ci kër gi di ma ko gardeel." Mu may garder comme koo xamante ni dafa yore xaj boo xam ne nii dañ ko war a garder.
Su may dem marché dañu may garder, di ma seet, di ma xool. Ma sonn ci kër gi ànd ak coono boobu lépp. Sama yaay ngi Kawlax gii, ma nekk Njaareem di ko daj. Sama yaay ñëwoo ma ko woo téléphone, ñëwoo maa génn woo ko téléphone, dem ñëwoo maa dem télécentre, ñëwoo maa dem fenn. Sama xel mi mel ni nag damaa mujj sama bopp bi dafa ëlbatiku, nekkatuma. Ma nekk ci kër gi ba keroog ba nga xamante ne nii sama wujj wi jóge na Màkka, ay mbokkam ñëw ñu koy ganale di ko def yëpp. Ma ñëw topp ci gan di jënd ay kii nu mu tudd lu ma ko ndawtaleeg yooyu. Ma ñëw sama doomi jëkkër, sama rakki jëkkër, maanaam moom rakkam, moom doomam, maanaam goroom daal laa la ko mën a waxee, goroom, doomam ju jigéen, doomam. Mu ñëw ci guddi gi, ñu guddee ñëw, fekke jour boobu man maa fa nekk. Ma ne ko, ma ne reer bi da jeex na. Ma sëgg di wax ak moom, mu ne ma kaay. Ma ñëw, mu ne ma teg ñoo jëndal dibi. Ma sëgg di wax ak moom. Fi ma sëggee di wax ak moom rek ak fi mbéj mi ñëwee benn te kër gaa ngi fees dell. Ma ne ma yuuxu, mu daan ne nii la may def, imbécile la, salopard la, waa sama goro bii la bëgg a nobanteel, te roxal ma ci biir nit ñi. Ñëpp di ma xoolee bët boo xam ne waruma ko xoolee. Keroog génnuma, lekkuma, naanuma. Ñëpp ñi gëm ko, ñii gëmuñu ko, ñii naan kii de ba mu nekkee xale la ko jël. Te wallahi azim, su ma masee xam beneen góor bu dul moom ba may sëy ak moom, Yàlla bu ma jariñoo sama njaboot gi. Toogal rek muñ. Ma toog di mu ñetti toog fa man ak moom dong ci kër gi ak sama wujju. Mu toog toog ba mu yàgg ànd ak sama wujju ne dafa am benn sëriñ bu ñu ko booleel. Mu dem ca sëriñ ba. Ba mu ñëwee daan ne ah kaay yow, sëriñ bi li ma wax dëgg la. Sëriñ bi nee na ma yow mi ngi mel ni maa ngi ji garab di ko roose ak ndox moo xamante ne ni di ko roose ndox, saa yu ma xëyee garab ga day wow. Yow sëriñ bi nee na ma mooy koti Yàlla nga, nee na ma sa jabar ju ndaw ji mooy koti Yàlla la, na génn kër gi, su génn kër gi doo am jàmm, kii du nit dara, baaxul guddi, baaxul bëccëg.
En tout cas Ndiaye, histoire baa ngi noonu.
Lépp xaju fi sax, mais lundi peut-être ñu jox leen li ci des. Ndiaye, histoire bu doy waar rek nii, Ndiaye.
Ndiaye kay fi mu ne
dafa des lu bare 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 bare.
Man daal comme femme bi rek moo wax.
Xam nga femme bi ñaata la ko jëkkër ji mage? 38 ans.
Mat na ko bàyyi.
Bu
Mooy yow maam nga naan bàyyi.
Mais nag Aba, sama xel bu gàtt, man lu bëri ci parents yi laa ko teg de.
Ñooma de.
C'est-à-dire sa doom fi nga koy dugal war ngaa xam kooku benn ñaar mooy bu ñëwee jooytu la. Bu ñu jàpp rek ne way jigéen buy sëy da ngay muñ, muñ dëgg la quoi, mais muñ dafa am app. Da ngay jug gëstu ko. Gis nga njaboot gi sosoo ci ab sëy dafa am solo. Anam yi ñuy yi maanaam ñaar ñu ko séq. Anam yi ñu yi ci doom ji juddoo day topp xale bi ba mu màgg. Moo tax yii dafa jara moytu.
Gis nga Njaay.
Sonn na torop.
Gis nga Njaay.
Waaw.
Femme bii daa waxal jigéen ñu baree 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 bare yu nekk ci réew mi. Soo duggee dans les régions, lii moo fa am.
Waaw, surtout ci région yi sax.
Lii rek a fa am. Te dañoo jàpp ne nag jàpp sa jabar di ko dóor ak di ko def genre affaire yi, lii yàgg naa la ku koy def rek dafa yaakaar nga ni góor nga, doo góor.
Surtout ci région.
Et puis da ngay gis ay nit naan la gis ni ñi ngi lay xaw a rey, ñu naan la muñal. Def ni lii ngay def nii, muñ yi ñu lay dóor, di la saaga, di la toroxal ci biir nit ñi, mooy tax nga koy muñ, mooy tax nga jur doom ju baax. C'est pas ça, du loolu. Doom ju baax ni nga koy amee mooy da ngay nekk jigéen ku baax, am jëkkër ju baax, am doom ju baax, mais pas parce que dañ lay torturer. Li am ci àll bi, c'est de l'esclavage pur et dur. Li ñuy def jigéen ñi teguñu ko fenn.
Mais àll bi sori na sax, am na Ndakaaru gi.
Am na Ndakaaru gii kay.
Wuy ma.
C'est de l'esclavage.
May ma tuuti rek, dafa am benn waay boo xam ne
Dama merde.
Abdoulaye Guèye la tudd.
Guèye.
Dafa demoon Côte d'Ivoire, Abidjan. Gis fa benn xale bu jigéen. Yàlla def ñoom ñaar ñu am doom. Abdoulaye Guèye mi ngi juddu vers les années 40. Papaam Mouhamadou Guèye la tudd, yaayam Salimata Diagne. Doom bi ñu am, bi mu amoon ak ndaw si Côte d'Ivoire. Doom baa ngi Sénégal ànd ak i mbokkam di ko wër. Moom Abdoulaye Guèye mi. Ku ko mën a xam dimbali ñu ci rek, parce que doomam mag la. Lii benn téléphone portable iPhone la boo xam ne benn taximan moo ko fi indi. Dañ ko fee fàtte. Xaw ma ban genre iPhone la, mais yu ndaw yi la te dafa ñuul. Boo xoolee Ah, 6 la.
Six la, ah.
Boo xoolee kii bi, écran bi.
6 bu ndaw wala 7?
Yaa ngi ciy gis iPhone 7.
7 bu ndaw la.
Benn plage tefes la ñu photo ci moo nekk ci écran bi. Puis Tigo aussi moo ci nekk. Khalifa Ababacar Fall. Carte d'identité mi ngi fi.
En tout cas daal, li ma xam ci xalaas bi romb léegi mooy Xale bu jigéenu Sénégal a dàq muñ ci àdduna. Bu demee ba wax rek, mooy sonn na. Góor nag, booy sëyeg nit te wóoluwoo ko, bàyyil mu dem.
Góoru Sénégal yi nañ bàyyi jigéen ñi ñuy torturer.
Allo présidence.
Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères. Vitamine.